Yéen a ngi déglu Bawol Média FM fii ci Touba Mbacké, rajo bi jóg ngir taxawu askan wi.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati axmaalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax te di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañu nekk, weeru koor. Di leen ndokkeel bu baax te ñaan suñu borom mu nangul ñu te fulal ñu te laqal ñu ko fa yàq yeggut. Waaye di leen ndokkeel ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne yërmande la, te mel na ñu ngi ci cat li war a dëgmal fukki fan yi nga xam ne ci digg bi. Ñaan ak jëf fukki fan yu mujj ya yi nga xam ne gore la ci sawara, te ñu ci dàkk laylatul xadr, suñu borom nangul nu. Di ziyaar bu baax a baax ak a ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa xafisahullah wa raxaahu, suñu borom dolli koo sàmm, dolli koo kàttanal ba mu eggale mboolem ay mbitam ci lislaam. Noonu lañ ko ñaanale mboolem kilifa diina yëpp ak fu ñu maa nekk ci mboolem tarixa yëpp, suñu borom dolli na sàmm, dolli na dëgëral bu baax a baax seen taxawaay ci lislaam. Di ziyaar bu baax waa kër gi nga xam ñooy Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal, ci xàll wi jëm Touba. Di jiital ci ziyaar boobu ki nga xam ne mooy kilifa kër gi di sëñ Modou Diop Thiat, ku ci mel ni Baye Bachirou Seck ak sëñ Moustapha Thiam ak soxna Warqa Fall ak mboolem waa kër gi ñëpp, ñu leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci weer wi. Di nuyu baax ak a ziyaar mboolem auditeur ak auditrices yëpp rek, te di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi. Kon ci kàddu gi la seen mbokk Ousseynou Mbacke ci yóbbulu koor. Kon dañuy dellusiwaat suñu jataayu yóbbulu koor incha allah. Kon day ñëw kon ci wàllum dog ci koor, li ci nekk ci aw yiw ak i ngëneel. Xan Sahl bnu Saad radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu nnaasu bi xayrin ma ajjalu alfitra, muttafaqun alayhi. Jël nañ ci ku ñu wax Sahl bnu Saad radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xeet duñ denc aw yiw, duñ denc amu yiw li fekk nga xam ne ñi gaawe seeni dog. Kon gaaw a dog googu sunna la, te aw yiwu bare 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 ak i ngëneel nekk na ci. Te it waxtu dog woowu waxtu nangu ñaan la, waxtu wu ñaan la. Dana ci ñëw incha allah ci ñaan gi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko ci. Waaye nag ci lan lañu doge? Mooy ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Waxaan Anas radiyallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuftiru xabla an yusalli xala rutabatin, fa in lam takun rutabatun fa tumayratun, fa in lam takun tumayratun xasa asawaatin mimma, rawahu Abu Dawud wa Tirmisi. Jël na ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dog njëkk mu julli timis, xam njëkk mu julli rek la daan dog. Lam daan doge nag mooy tàndarma ju tooy. Bu ko amul mu dogee tàndarma ju mu am rek. Ba amul tàndarma mu doge ay guux, maanaam guuxu ndox, mu guux toll ci ay ñaari guux ba ñetti guux daal di koy doge. Hadis boobu Abu Daawud nettali na ko, Tirmisi nettali na ko. Kon li nga xam ne mooy sunna ci dog rek mooy mu doge, nga doge tàndarma, soo ko amul nga daal di guux ndox. Ndax ñaar yooyu mboolem ñi xam ne ñi nga xam ne am xam-xamu médecine wax nañ ne bu dee tàndarma gis nañ ne lu baax la ci wàllum santé, wàllum wér-gu-yaram ci doomu aadama bi, rawatina boo wooree ba ngoon nga jëfandikoo ko. Bu dee ndox it kasaalika Ndax ndox moom dafa nekk loo xam ne doomu aadama bi rek waxtu nekk da koy soxla. Kon rawatina bu fekkee da nga woor ba ngoon nga dog, te ndox moom li gën mooy bañ a nekk ndox moo xam ne dafay sedd ba ëpp, te nekk ndox moo xam ne dafay yem rek. Waaye it mbokk yi, ni nga xam ne noonu la dog gi dog bari yiw, bari ngëneel ak i tuyaaba, noonu tam la dogloo bari yiw, bari tuyaaba. Maanaam ki nga xam ne dafa woor ba ngoon nga jox ko lum doge, loolu tuyaaba ju bare bare mi ngi ci. Jël nañ ci Zayd bun Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man fattara saa'iman kaana lahu mislu ajrihi xayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'un. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dafa dogloo ko woor, maanaam ko woor ba ngoon nga jox ko lu mu doge, am nga tuyaabay ko woor, maanaam am nga tuyaabay koor googee. Te it moom mu woor tam du wàññi dara ci tuyaabaam, du wàññi dara ci ak fayam ci koor goog mu woor. Kon koor ba ngoon nga jox ko lu mu doge, loolu yiwu bare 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 mi ngi ci. Waaye mbokk yi, kon ni ma ko waxee léegi, waxtu dog waxtu wuyu ñaan la, waxtu nangu ñaan la. Kon jaam na ci farlu baax a baax ci ñaan. Yéen sallallahu alayhi wasallam jàngal ne ko ci ñaan googu, mu ne: allahumma laka sumtu wa bika amantu wa bi risqika aftartu. Ñaan googu ñaan gu am solo la ci jullit mu koy ñaan ci waxtu doge. Lii maa qaddamtu maa aqartu. Sëñ Tuubaa tam andi na ci ñaan gu am solo goo xam ne tam jàngal na ko ci, mu tàmbalee ca xamdan liman axaanani fa sumtu wa saaqali risqan bihi aftartu falaka wa'daka ilaahi sumtu summa bi xudratika xad aftartu falixfiran jamia ma xaddamtu yaa xaafira zanbi wa ma aqartu wa kullama asrartu aw ahlantu wa kullama calimtu aw jahiltu anta ilaahi laa ilaha illa anta qini xadaabaka almujalla yawmal qiyaamati bi jaahil Mustafa wa salliyan alayhi summa sharafa. Kon ñaan googu ñaan gu am solo la moom itam ci waxtu dog ci ñaan. Kon Yàlla na suñu borom nangul suñuy koor. Te it aji dog itam jamono ñu dog yax nañu xam ne ki woor am na insaas wax na ko li saayimi farxataani faraatun xiina yuftiru wa faraatun xiina yalqa rabbahu. Nga xam ne jamono yi ngay dog dana am mbégte ci dog gi mu dog ndax xiif beeg mar bi mu yendoo ak coono bi, waaye dana am meneen mbégte tam ëllëg ci bu dajeek boroomam, fay gi suñu borom di fay ëllëg, loolu tam mooy gën a neex te mooy dàq mbégte mi. Kon ñi taxawal fii suñu yóbbulu koor, ñaan suñu borom mu nangul mboolem suñu koor te fulal nu ko te laqal ñu ko fa yàq yeggut, te dafay tawfiq bu baax a baax bañ mën di sax ci ndigalam sunu kem kàttan, daa ñu ko ay teram sunu kem kàttan. Seen mbokk la woon ci kàddu gi, Ousseynou Mbacke, daara Cheikh Abibullahi Mbacke al imam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Yéen a ngi déglu Bawol Média FM fii ci Touba Mbacké, rajo bi jóg ngir taxawu askan wi.